Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi ñu safoo ci 313 digital, le site qui vous donne des informations. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen wax ne leen dal leen ak jàmm. Ci lu gën a fës, dañ koy daal di door rek Thierno Bocoum, moom bo nekk président du mouvement Agir. Moom nag daal dinay génn, daal di àddu ci militant wu waa Pastef. Moom nag Thierno Bocoum daal dina leen di attaquer sévèrement ndax manifestation yi nga xam ne mi ngi am. Moom nag nee na waa Pastef, maanaam militant wu Pastef, ñooy daal di génn di manifester wu, mais moom Thierno Bocoum mi ngi naan leen: ana lan moo waral yéen ñi nga xam ne yéenay manifester demoo leen yàq seen kër wala ngeen sàcc seen kër? Ndax moom nee na ñi nga xam ñoom ñooy manifester wu, ay sàcc rek ñoo fa daal di nekk. Moo waral mu ne leen: lan moo waral commencé woo leen ko seen kër, commencé woo leen yàq seen kër, dem di yàq alal boo xam ne nit ki da koo moom, maanaam da koo liggéeyal boppam ba daal di koy am, ngeen koy yàq ci ni ni mel? Mu nekk tamit mbir moo xam ne moom Thierno Bocoum daal dina koy dépassé loolu na xale yi na nga xam ne ñu ngi koy manifesté woo ci mbedd mi jéggi na dayo ak sàcc boo xam ne kenn xamul ana lan moo ko waral. Mu nekk tamit mbir moo xam Thierno Bocoum ma nga cay interpellé militant wu waa Pastef. Mi ngi leen wax que ne affaire boo xam ne affaire privée la, maanaam ñaari citoyen ñoo daal di jotee, kenn ki dafa porter plainte, maanaam Mame Mbaye Niang dafa porter plainte Ousmane Sonko pour diffamation. Mu nekk mbir moo xam ne mbiru privé la. Ana lan moo waral militant yi war ci dugg bay jël bagage jàmbur ba koy sàcc ak ba koy yàq te commencé wuñu ci ñoom? Mi ngi wax que ne trop c'est trop, il y a eu assez de morts, maanaam morts yi, maanaam ñi nga xam ñoo décédé bëri na lool, lim bi takku na lool lool lool, te muy wax que ne jéggi na dayoo itamit. Moom Thierno Bocoum mi ngi wax que ne nañ génn ci li ni mel, maanaam ñaari citoyen ñoo daal di jotee, nañ bàyyi ñu dem ca yoon, après yoon daal di leen di àtte, moo gën ñuy manifester wu ci koo xam ne dafa war a dem wuy ji. Moom Thierno Bocoum moo daal di xamle li ni mel ginnaaw ba mu attaqué ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ak ay ñoñam, maanaam ñi nga xam ne ñoom lay àndal, que ne ñoom ñooy woo jeunes yi ngir ñu génn ci mbedd mi ngir xeex, te doo fa gis seen ay njaboot, maanaam doomu jàmbur yi rek ngay gis ci mbedd mi ñuy xeex, ñu leen di rey wala ñuy am li nga xam ne moom mooy ay blessure. Ginnaaw boo waxee ci loolu, ci la daal di ñëw ci militant waa Pastef. Buñ jógee foofu nag, dañuy daal di dem feneen ci El Malick Ndiaye, nekk le secrétaire national à la communication de Pastef. Moom nag dañ ko daal di convoqué à la sûreté urbaine. Ana lan moo war a bile convocation nag? Moom El Malick moo ko daal di xamle sax ci page Facebook am, daal di koy xamal ñi nga xam ne ñooy patriotes yi ak tamit sympathisant waa Pastef. Moom nag El Malick mi ngi wax que ne xamagul exactement ana lan moo waral ñu daal di koy convoqué, mais moom nee na 15 heures bu jotee dina dem wuy ji ngir déglu leen, ngir ñu mën a xam ana lan moo waral mu daal di jot biile convocation. Gis nañ nag fan yi arrestation yi mi ngi mel ni tulleek màlle ci côté waa Pastef, ña ngay jàpp ak bàyyi. Jamono ji nag plus de 400 jeunes ñi ngi ci biir prison yi, te dara waralu ko lu dul manifestation yi nga xam ne amaloon nañ ko, waaye tamit jàpp bi nga xam ne arrestation arbitraire la, maanaam dañuy xool ki rek daal di koy jàpp, daal di koy nëbb jant bi. Ba loolu itamit lañ daal di def ki nga xam ne moom mooy Babacar Souma assistance. Moom daal dinañ koy jàpp ndiki démb. Ana lan moo waral loolu nag? Xamaguñ exactement les raisons, mais daal li nga xam ne mën nañ ko cee jàpp mooy que Ousmane Sonko ca hôpitalam fa la nekkoon, foofu noonu ci suma assistance depuis jeudi ba léegi, jeudi ba ndiki démb lay soog a ñibbi këram. Babacar Diagne nag ndiki Babacar Niang ndiki démb lañ ko daal di jàpp. Mu nekk mbir moo xam ne doy na waar loolu. Buñ jógee foofu nag, dañuy dem ci ki nga xam ne moom mooy Dame Sène, l'artiste Dame Sène. Moom nag daal dinay àddu bañ ko laajee ci situation dëkk bi, maanaam problème yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel jamono ji. Moom nag Dame Sène lam ci xamle lenn kase la, mooy que na réew mi toj, sama yoon nekku si, dama wax ba sonn. Loolu la Dame Sène daal di xamle, maanaam moom yoonam nekkul ci réew mi, ndax réew mi fu ñu toll nii mooy boo waxee rek dañ lay daal di dugal ca kaso ba, te moom talul li ni mel, maanaam na réew mi toj, moom yoonam nekku ci. Kàddu yooyu nag ba mu ko yëkkatee, gis naa ne ñu bëri dañoo daal di dal ci kawam, ne ko yow porteur de voix nga, am na loo xam ne sa voix mën na faa yegg, kon boo àdduwee sax dina mën a apaiser li ni mel, comme ni ko Modou Mbaye Bekkaay daal di koy.
Defee loolu nag du samay kàddu, internet ñoo daal di xamle li ni mel, ndax gis nañ ab vidéo Modou Mbaye di apporter soutien ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ak na nga xam ne ña ko na nga koy def, maanaam ci wàllu injustice. Moom Modou Mbaye daal dinay défendre li ni mel, waaye tamit daal dinay dénoncer injustice bi nga xam ñu koy teg ci kaw Ousmane Sonko. Moo tax internet yi naan ko mënoo nga def ni ni mel, ndax jeune nga te ci réew mi nga bokk, te li nga am tamit waa réew mi ñoo tax nga daal di koy am, kon mën nga ci àddu, moo gën nga naan sama yoon nekku ci. Buñ jógee foofu dañuy daal di dem ci ki nga xam ne moom mooy Baye Mass. Baye Mass moom mi nga xam ne xale la waaye tamit nekk artiste. Moom Baye Mass nag, son bi nga xam ne daal di da koy génne, daal di koy dippee li nga xam ne moom mooy daal di koy dippee Yëfi Dof. Moom nag Baye Mass, ginnaaw ba clip boobu noonu génne, moom nag mu daal ci dénoncé problème yi nga xam ne sénégalais ñu ngi koy dund fu nekk rek, daal dina fay laal, moo xam ci journalistes yi, moo xam ci influenceurs yi nga xam ne dañuy woowee seen bopp ay influenceurs, ak tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy politiciens yi, maanaam fépp la daal di dugg. Moom Baye Mass nag, ginnaaw ba clip boobu génnee mu def buzz, ñëpp di ko waxtaanee. Jamono ji nag moom mi ngi jot ay menaces ba dañoo sax pirater compte am, mu nekk tamit mbir moo xam ne doy na waar. Moom nag Baye Mass daal dinay annoncé ab plainte. Kim plainte nag du kenn ku dul son ancien collaborateur, maanaam ki nga xam ne moom moo nekkoon ménagère. Moom Baye Mass moom la daal di plainte. Ñoom ñaar nag dañoo amoon problème, te problème bi nag fi mu dooree du fenn fuddul maison de production boobu noonu di Impossible Group. Dafa proposé woon Baye Mass 5 millions, te gis Baye Mass gi gisul li ni mel. Baye Mass ci la daal di bàyyi ca maison de production boobu noonu. Ki nga xam ne moom mooy Luno nekkoon ménagère am daal di mer, sentir ne Baye Mass daf ko trahir, mu ne Baye mu menacé Baye Mass ne ko dinaa la traduire en justice. Loolu nag fa la problème bi daal di dooree. Te Baye Mass mi ngi xamle que ne moom Luno moom moo géré woon compte TikTok am, te code yëpp moom moo ko xam. Ginnaaw nag ba divorce amee seen diggante ñoom ñaar, Baye Mass dafa jëlaat compte am daal di koy gérer boppam. Mais nag la nga xam ne gis nañ ko ci wàllu piratage nag moo tax Baye Mass daal di xalaat ki nga xam ne moom mooy Luno nekkoon son ancien ménagère. Moom daal di ne kii nga xam ne moom mooy Luno moo mën a def li ni mel, parce que code bi moom moo ko yor. Moom nag Lino li nga xam ne xamle na ko mooy que pare na ngir dem ak Baye Mass foofu noonu ca justice ngir ñu leeral li ni mel. Mu nekk mbir moo xam ne itamit doy na waar loolu. Feneen fi nga xam ne fa la ñuy dem mooy que ci manifestation yi gis nañ ne am na ay moor yi nga xam ne am na fa, waaye ki nga xam ne moom mooy Gora Diop moom nag la daal di felloon, moom la oto pick-up bi nga xam ne moo yeboon ay nervi fel ko ba mu daal di ñàkk bakkanam. Moom nag Gora Diop, ki nga xam ne wala kenn ci nervi yi nga xam ñoom ñoo ko fel, am na ci kenn koo xam ne teg nañ ko loxo. Nervi boobu nag mi ngi wuyoo ci turu Cheikh Ibrahima Diaw. Moom nag daal dinañ koy placer en garde à vue foofu noonu ca police des Parcelles Assainies. La nga xam ne nag moom lañ koy toppee mooy homicide involontaire, participation à une manifestation non autorisée et mise en danger de la vie d'autrui. Moom la ñuy toppee ki nga xam ne moom mooy Cheikh Ibrahima Diaw. Moom lañ jàppee ne nervi la, te ñi nga xam ne ñoom ñoo fiir Gora Diop moom ci la daal di bokk ba présenté nañ ko procureur ngir ñu mën a xool ba xam ana nan fan lay daal di mujjee. Fii la ñuy daal di wàccewee suñu ay kàddu, waaye nag woy leen di abonné ci 313 digital pour avoir plus d'informations.